Safi Aïssatou Faye. Gannaaw nag bi ñu saytoo ci otom fekk fa lu toll ci 25 million, ñi naan 21 million. Alors muy jógee Dakar di dem fële nga xam ne moom moo di ca Saint-Louis, jaaree fële nga xamante ni donc moom moo di ca Kébémer. Ku xam Kébémer sax xam naa ne xam nga poste boobee nga xamante ne rek ku fa jaar faw nga taxaw. Alors këréel daal di am seen diggante moom ak ñaari agent yooyu. Donc mun nañ ne sax à la fin mu daal di jël 300 000 francs octroyé ko, daal di leen ko may gratuitement. Ba mu demee nag mu wax ko waajuram mu di Mansour Faye. Mansour Faye wéyalee ab
Ñoom ñoo ne da leen koo may gratuitement wala ndaw si da ne mu da leen koo may gratuitement?
gratuitement. Ñaari policiers yi, ñaari agent yi, bi mbir mi génnee bataaxal bi, dañ ne xale bi da leen may 300 000 yi gratuitement, séntuwu ci dara. Waaye ba gone gi demee waxul loolu baayam.
Waaw, léegi nag xam nga mën nañ ko jàngat. Man nag dama lay njëkk a wax ne la man victime laa ci Kébémer. Xaw ma ndax ñooñu la ci te ñaari alkaati la, maanaam ñaari policier la.
Mais xanaa
Man mii di wax ak yow
doguma la doguma la Bada mi toogoon fii nee na victime la Kébémer. Yow tamit nga ne ma victime ma Kébémer.
victime laa ci. Non, dama la koy non dama koy wax ba pare nag, parce que tamit dama koy wax ak responsabilité. Am na ku ñuy wax Maxa Saaxo, moom laa àndaloon, moo toogoon ci kanam, man maa doon dawal. Am na ku ñuy wax Xaasimu ak keneen ku ñuy wax, waaye tur wi laa fàtteeti, waaye o ndax damay bëgg a dee. Mais dana ñëwaat. Ñeent lañ woon daal en tout cas. Waaye daal ab alkaati ñaar lañ, kenn ki arrêté na ma, ma taxaw nekk ci oto bi. Mu taxaw ci ginnaaw ne ma pédaleel, ma pédale benn yoon. Mu ne ma pédale waatal, ma pédale ñaari yoon. Mu ne ma pédale, ma pédale waatal ñetti yoon. Mu ne ma sa feu bi côté bii moo lakk. Ah, ma toog di xaar mu ñëw. Fekk ñëw na jël samay pièces ba pare doog a def loolu. Ma toog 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 ñëwut. Ba ki ma àndal sax Maxa Saaxo mi ngi naan ma mais waa ji non bul dem de. Ma ne ko non, ah dem fan ba mu yàgg mu yàgg, ma ne ko xaaral. Bi ma wàccee damaa woo Xaasim, caméraman la bi nga may dégg, mi ngi dëkk Kër Massar. Ma ne ko ñëwal toog fii fi ma toogoon ci oto bi, man ngaa pédale fi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko toogal. Mu ne ma dem taxaw fi alkaati bi taxawoon. Alkaati bi moom ma nga jógee foofu dem taxawi ne bëgg ma fekk si ko fa, wala boog ma jàpp ne daa bëgg ma fekk si ko fa. Xam nga wax ji moom daa war a leer.
Dëgg la.
Voilà, ma daal di taxaw fi mu taxawoon ne Xaasim pédaleel, mu pédale benn yoon. Ma ne ko pédale waat, mu pédale ba muy trois, dara lakkut. Maanaam waa ji da doon fen. Soxna si, billaahi ak guddi gi bi ma ko jubee pour wax, avant may wax mu jëlaat saay permis, saay këyit jox ma.
Rawal.
Keroog maanaam affaire bi xam nga lu ma mel, mère moom nu mu mel. Mel ni ku sa bàyyi def maanaam jëf jooju wala nag xam nga du la neex. Maanaam da nga koy jéppi.
Yow sampoo keroog.
Man sama yaram yi ma dagg ko jox la ma, loolu ñëpp xam nañ ko ci man.
Moo gën ngay samp.
Non, déedéet, non, dama dul yore man luy tax nit di ma samploo wala nanga, parce que tamit léegi bala nga koo man, boo yoree oto wala nga yor moto da ngay nekk en règle. Tey sa lampe dafa lakk wala nangam nangam, mais dëggantaan du samp. Dama koy samp ci keesu état.
Dëgg la.
Buñ defaree tali bi mu defar ko ci wala tabax ci hôpital wala nangam.
Nga xam ne sa dërëm dem na ci.
Mais lu tax ma koy jox nit? Loolu du ma ko def.
Kon doomu Mansour Faye dafa samp.
Déedéet, non, waxuma loolu. Man damay wax li ma fekkee ba pare te foofu même lieu la.
Non, ndax koppar gi, c'est-à-dire ndax koppar gi policier bi jël.
Waaw, non, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw, mais ndaw si it ni mu waxee it yanuwul maanaa ci man. Maanaam moom nee na dañ cey jël. Man jàpp naa ne 25 millions ak ni mu toll ci nit koo xam ne ci nañu wax te ñoom it nag ñoom seen diggante ak Mansour Faye beneen affaire la. Moom it jaaroon na fa di leen jaay doole. 25 millions yooyu ñu téye ko dem ne dañ ciy dindi 300 000 ci lim ci waxee, loolu yanuwul maanaam.
300 000.
Man comme man joxe gi maanaam daal ger ma laa wax. Man ma doon alkaati damay taxaw ne comme looloo ciy mujj na ne dañoo taxaw ñu ne ko ger ma mu ger ñu. Fu mu yem neex. Man dama ne li ma gëm mooy peut-être que nga tiit ba jox leen pour mucc.
Waaw.
Wala nangam, te loolu it ger la tudd. Waaye li mu wax ne dañ cey jël, loolu it gëwuma ko.
Te ñeeñi lañ da leen ko may gratuitement.
Ma ne waaye boobu it gëwuma ko.
Aisément. Gëmoo ak ñaari agent yi.
Jël rek daal di ñëw rek jël ñaari agent rek yërëm leen may leen loolu. Ah man de bu doon 10 000 la wala yooyu danaa ko gëm.
Mais 300 25.
Waaye man naa am doomu milliardaire it, bon man naa ñëw maye 300 000 ndax man ndax man wax dëgg Yàlla am déedéet pas ko bari bari 25 millions.
Ndax koppar gi mu yoroon daa bari.
Waaye ñaata yoon ngay gis nit di baatare fii? Du ay Alsaan Mbay ñaata ngay gis mu nekk ci ay xew ñu yëkkati naan 30 millions.
Bari na. Waaye tamit saa 25 millions koppar la jamono gi ñu toll.
Non non Non, koppar la, mais 25 millions man pour man gisuma fa lu fa nekk dëli.
C'est de l'argent.
Ndaw si lu mu yoroon lu mu yoroon ci otoom ba tax gars yi di ko jël ci moom 300 000, loolu it war nañ ko lijjanti.
Lu extraordinaire.
Est-ce que 25 millions dong la yoroon?
Am na sax ñu naan 21 millions la.
Non, dama ne la est-ce que de non 21 millions dafa jar 50 millions wala 100 millions boo ko yoroon sa oto, lu tax nga ciy joxe dara? Loolu ban kii la nekk?
Neexal.
Déedéet, non, ban neexal la war a nekk? Sénégal nga nekk.
Pour mu jàll.
Xaalis bi nga yore yaa ko moom, leen rek lañ la mën a def. Est-ce que lii nangam ak nangam dem càmbar la ci wala yu demee noonu? Mais man gisuma ne xaalis benn.
Est-ce que nekkul dafa samp rek? Ndax samp gi moom actualité la.
Non, non, de samp 300 000, yow soxna si. Samp 300 000 francs. Yow de waa déedéet, non, bu dee non, bu dee doom, non, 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 déedéet, bu fekkee dafa yoroon oto bi amut kayit wala mu def nangam te amut papier wala loolu ñu wax ma, bu fekkoon ne loolu la mën naa d'accord, mën naa am mu yegg ba foofu.
Mais mooy doomu diw nag. Bokkul ak sénégalais lambda bi yor Jakarta wala scooter. Papier yeeg yooyu.
Mais bu fekkee ne xaalis bee tax ñu samp loo ko laa wax, loolu mënul dugg sama bopp bi. Ndaw si ñaata la yoroon ci xaalis ba tax mu xalaata samp 300 000? Bu dee noonu la demee, est-ce que yorul woon drogue? Est-ce que yorul woon, non, non, est-ce que yorul woon ay armes?
Lu nee ngi ci.
Est-ce que yorul woon lu ñuy tere? Est-ce que yorul woon ay faux billets?
Mu jox leen 300 000, ñu bàyyi ko mu jàll.
Wa non, loolu te bu boobaa sax day ëpp loolu. Maanaam damay wax rek, maanaam pour wax ne maanaam tey police ci boppam avant dara it ma plaider leen.
Ay da ngay citer ay exemple.
Gis nga man li ma gëm, gis nga li Wade waxoon bi impôt et domaine, Ousmane Sonko bëggoon a def syndicat, ñoom ñu bëggoon a def syndicat domaine te ñu bañoon, ministre ba bañ, même directeur ba woon di Amadou Ba, ñooñu ñëpp bañ. Maanaam directeur u impôt laa waxoon ci jamono boobu, ci jamono xaw ma Amadou Ba la woon, xaw ma ñeneen, mais en tout cas Amadou Ba bokkul woon ci ñi nangu. Loolu laa bëgg, damay bëgg a wax lu leer. Ñëpp bañ, ñu dem a dem ba mbir mi yegg ci Ablaye Wade, lan la leen ci tegal? Ne leen mais lii du dara, ne France sax seen police am na syndicat, police français am na syndicat.
D'accord.
Man dama gëm ne police war nañu dem ba mën a yegg mu am syndicat pour man di mën a kaas seeni droit.
Looloy yoon.
Gendarmerie sax mën naa koo xaw a toléré, mais
Pourtant li ngay wax ni keroog jam ñaajo rek, son excellence mi ngi souligner cas yu mel ne ci wàllu réforme ak modernisation bi.
non, non, bien, non, non, réforme yooyu daf ci war a mën a am parce que ba pare fonds commun comme ni ko impôt di amee, police daf ko war a am. Ñuy am tamit amaat salaire yu doy yoo xam ne gis nga man lii di mbalit ñi ci nekk, lii di ay takk der, sapeur pompier wala yooyu, war nañoo xool.
Jub jubal jubbanti bi. UCG.
Man pour man salaire bi gën a minimum ci police, bi gën a suufe ci police, war na mat 300 000 francs, bi gën a suufee.
Effectivement. Bi gën a suufee.
Lu leer laa lay wax ci police.
Saa ñenn ñi bu ñu la waxee seen salaire da nga leen di yërëm.
Non, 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 man xam naa foofu laay waxee parce que tamit gis nga man damaa jàpp ne ñëpp war a gore, même boo doon 25 000 lañ lay fay, war nga mën a gore, war nga xooli beneen liggéey.
Billaay.
Mais nag dafa war a am loo xam ne bu ñu bëggee nekk ci sécurité, nañ fexe ba ñii xëyloo, rawatina takk der ku yore sécurité, nga fexe ba muy gis boppam ci dëkk bi. Soldaar yi gis bopp parce que jël jabaru ambassadeur, xaw ma seen ceeba neex wala dañoo jonge wala dañoo man néeg bi wala nangam ak nangam ba war a tax ñu jël 500 000 francs di ko jox jabaru ambassadeur wala jëkkëru ambassadrice. Man loolu ba pare ba ko jëlaat magistrat yi di leen jox xaalis bu dul jeex.
Bari na fi ah. Kumba am ndey, kumba amul ndey.
Gis nga affaire yi dafa war a am équilibre.
Bari na fi.
Njàng mu nekk nañu kawentee, ñu ëppantee noonu.
Moo tax dialogue bi ñoom am nañ
Foofu laay waxee. Gis nga Sénégal ñi ngi dem ci, ñi ngi dëgmal loo xam ne ak ni ko Ousmane Sonko waxee nii, gis nga buñ muñee tuuti, serré ceinture tuuti, may ñu benn at, dëkk bi wallaay dana kawe njort.
ci wàllu gu am solo.
Te gis nga li ñëpp bokk, incha allah ñëpp danañ ci jot. Parce que ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi tey dañoo sibir lu nekk, xam ñàkk. Parce que Ousmane Sonko bi muy taxaw di xeex pour teg syndicat, yaayu kii soxna si ñu jàppe woon 30 000 francs yi ci kii bi force spéciale Amidia, ndeyam lu mu wax biñ ko waxee moom dane PDS laa woon.
Mère Amy Dia.
Waaw, kon lu sa doom kii mu Pastef, mu ne waaw, lu tax yow nga nekk PDS muy nekk nii?
Dëgg la.
Mu ne ko parce que Ousmane, man su ma amee kër Ousmane la wax.
Ndeysaan.
Parce que li mu wax mooy Ousmane moo xeex ba am ba syndicat am impôt.
Elle est reconnaissante.
Syndicat boobu commencé di laaj seen ay àq ak seen yelleef ginnaaw bi ñu defee seen wareef ba noppi, mu ñu am ko ba pare teg ci ay fonds commun.
Àq ak yelleef.
Kër yomb leen. Bare ngi taxaw naan ay kër Ousmane Sonko gii di ko siñ fang. Ousmane Sonko, est-ce que xam nga fi mu njëkkoon a am kër moo ëppoon kër googu, moo gënoon a am valeur kër gi.
Waaw. Bi ci sa kër góor gi.
Xam nga gendarmerie Foire, wet googu la amoon kër.
Waaw.
Bi mu demee ba bëgg a tabax këram nangam, mu bëgg mu mucc ayib, dafa weccoo ak nit kooku jox ko kër gi yi ci cité kër góor gi, teg ko xaalis. Maanaam ma yor lii, ma yor iPhone
Si si.
12, ma yor kii iPhone 15, dégg nga, fekk nga yor iPhone 12, man ma bëgg a tabax, ne la dolli ma, nga dolli ma 300 000 francs pour ma mën a tabax.
Dëgg la.
Nii la Ousmane def këram googu, tabax ko, ñu siñ ko fa nga taxaw naan ay fi mu am nangam.
Te kër gi sax ñu ngi ciy wax lu baree bare.
Booba ma ne booba cité kër góor gi melut nii. Booba foire foofu moo ëppoon valeur fii, te foofa la amee woon.
Xam nga nga am fonds commun wala tey ngeen bokk ci benn entreprise bu ngeen nekk. Am lu mat lu mel ni coopérative wala nangam nangam, ay avantage pour ñëpp am kër. Mais liggéeykat yëpp war a am kër.
Looloy yoon.
Liggéeykat yëpp war a am kër.
Looloy yoon, nga xam ne kenn dootul loué.
Waaw, léegi nañu xool Ousmane Sonko kañ la amoon kër googu. Est-ce que ba mu koy am yelloon na ci moom wala yellut woon ci moom?
Loolu investigation la.
Bien sûr yelloon na ci moom. Nga mën a jël kër googu weccoo ko ak kër goo xam ne ci jamono ba nga koy weccoo kër googu, booba cité kër góor gi meloon nii, booba fee ko ëpp valeur. Nga ñëw jox ko nit kooko teg la xaalis pour nga mën a teg tabax. Kër gi nii mu mel nii ginnaaw bu mu nekkee njiitu Pastef ba pare. Te kër gi ñun ñoo ko fa doon fekk ba 2021 ni mel ni melu ko woon. Li patriote yi def ba wutal ko oto bu mu nekk, bu am kaaraange, noonu la ñu yeggee ba jàppale ko mu am kër ba mën koo def nii pour kër gi gën a am kaaraange.
D'accord.
Maanaam ñun ñoo soxla woon waa ji mu wan ñu jom ak fit ak Ñu fexe daal di jël suñuy dërëm ak suñuy ñaar Ne ko yow bu la dara metti.
Macha Allah, ngeen ànd ceeg moom. Daal di koy jox. En tout cas am na solo.
Bu la dara metti, bul am problème mu dépense, bul am problème mu nangam ak nangam pour nga mën a taxawu askan wi. Te la ñu daan def ñun sénégalais yi tey de wax dëgg Yàlla am rëccu.
Mën a doxal. Gis ngeen ci seen bopp.
Waaw.
En tout cas macha Allah, sagam gis ngeen ci seen bopp rek, alhamdulilah.